Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di dellusiwaat di àndaat ak yéen ci fàttali gi nga xam ne moom la ñuy fàttali waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Saalihiin. Ñu war a tàmbalee tey ci buntub araam goo xam ne rëy araam na ko, waaye ak araam goo xam ne itam naw sa bopp ak naw sa jëf araam na ko. Suñ boroom dafay bañ lool kuy rëy, ku rëy dafa bañ lool ku rëy, ndax rëy mbiram la, moo ko jagoo. Loolu sax dina ko leeral ci xaddis yi ci biir. Naka noonu itam dafa bañ lool itam kuy gis boppam ak a ndamu ak a puukarewu ci kaw nit ñi. Kon bunt boobu la ñuy jàllale tey, la ñuy laabirante. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne kër ga nga xam ne mooy kërug àjjana de, ña nga xam ne ñoom la ko sunu boroom subhaanahu wa taala di jagleel mooy ñi nga xam ne dañoo doon nit ñoo xam ne duñ bëgg mukk ak rëy rëylu, duñ bëgg mukk wane ak féete kaw, duñ bëgg mukk wane ak rëy rëylu itam ci kaw nit ñi. Waaye doon ñoo xam ne itam duñu yàq ci kaw suuf si. Buñ dee dund ci kaw suuf si, ñoom luy defar rek moo leen di yitteel, waaye luy yàq moom duñ ko jublu, duñ ko jublu. Ba noppi nag doon ñu ragal Yàlla. Ñooñu nag ñooy am mujj gu rafet, te mooy ëllëg ñoom la suñu borom subhaanahu wa taala di xaare kër googee, te mooy àjjana nga xam ne ñëpp fa lañ bëgg a dem. Kon loolu dinañ ci déggee ne rëyee kon rëy day waral dem sawara, waaye woyof te Yàlla rek tax, toroxlu te Yàlla rek tax, day taxa dem àjjana. Ba tey sunu borom subhaanahu wa taala bañ lool kuy dox ci kaw suuf si di puukarewu, wala ngay dox di sigarewu, maanaam di wane ak genn màgg goo xam ne màgg nga ko, wala wane genn daraja yoo xam ne am nga ko rek ci sa doxiin. Wala tamshi fil ardi maraha, maanaam di dox ci kaw suuf si di puukarewu ak a ndamu, loolu sunu borom subhaanahu wa taala da koy bañ. Ba tey ci itam ba Luqmaan di dénkaane, ca dénkaane Luqmaan ba itam bokkoon na ca ndénkaan lam doon dénkaane, mooy na nga fexe ba bul dummóoyu nit ñi. Maanaam ci misaal, ngay romb ay nit di leen dummóoyu, di leen bañ a xool wala di leen feneti ngir rek jàpp ne ñii duñ say nawle, jàpp ne yaa leen gën, yaa leen ëpp daraja. Loolu suñu borom da koy bañ. Ak di dox ci kaw suuf si ci saw doxin nga ciy wane ak puukarewu ak ndamu, suñu borom da koy bañ, ndax Yàlla bëggul kuy ndamu, bëggul itam kuy puukarewu. Naka noonu itam ci niti Xaaroona ya, niti Muusaa ya bokk, amoon na ci jëmm juñ doon wax Xaaruun, ñëpp xam, ñu bari xam nañ ko. Mu bokkoon ci niti Muusaa, waaye doonoon koo xam ne itam ku bew la. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala joxoon ko ci ay xéewal loo xam ne xéewal ya dencukaay ya fa ñu nekk rek, maanaam ña nga xam ne ñooy saytu dencukaay yooyee lottu nañ ci xam ñaata la, lottu nañ ci xam nu mu toll ngir rek ak bariwaay. Nga xam ne saa bu ko nitam yooyu waxee sax naan ko yow mi bàyyil sa mbégte mu metti mi nga nettee, santal Yàlla ci sa xéewal gi, du leen sax nangoo faale. Dañ ko daan wax naan ko bàyyil sa mbég mi ngay bég ngir puukarewu, Yàlla bëggul kuy def lii ngay def. Maanaam am alal ju bari wala am xam-xam bu bari tax ngay rëy rëylu ci kaw nit ñi, Yàlla bëggul loolu. Ndax Xaaroona dafa doonoon koo xam ne wax nañ ne ginnaaw Muusa alayhi salaam ak Haaruna alayhi salaam bokkoon na ci ñi gënoon a dégg téere bi nga xam ne mooy téere bi ñu joxoon Sidna Muusa.
Ba noppi itam suñu borom mayoon ko itam alal ju bari, loolu nag taxoon mu bewoon yëg boppam. Waaye beew googu mu bewoon ak yëg googu mu yëgoon boppam moo tax suñu borom subhaanahu wa taala digal suuf mu wann ko ak mboolem la nga xam ne amoon na ko ci ay xeeti koom. Kon suñu borom bëggul kuy rëy rëylu ci kaw suuf si, bëggul itam kuy ndamu. Loolu lenn la ci ay aaya yoo xam ne indi na ko ngir lay taayale ko bunt bi. Jële nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na képp koo xam ne lu tolloog fépp suuf dafa nekk ci ab xolam ci ak rëy, na xam ne du dugg àjjana. Laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibrin. Maanaam képp koo xam ne lu tolloog fépp suuf dafa nekk ci sa xol ci rëy rek, Yonente bi nee na doo dugg àjjana. Kon rëy lu mata mata wattandiku la, di ko jéem a saytu ci sa xol ba xam amee nga ko wala amee woo ko. Bi mu waxee loolu nag, am benn waay bu ne ko ah yow yonente bi, ñun dañoo bëgg lool di sol yére yu rafet, dañoo bëgg lool itam di sol ay dàll yu rafet, dàll qualité. Léegi yére yu rafet yooyu ak dàll yu rafet yooyu ñuy sol, ndax loolu dañ koy boole ci ak rëy wala? Yonente bi ne leen déedéet, loolu dafa bokk rek, maanaam dafa doon loo xam ne nit ki dafa bëgg lu Yàlla bëgg. Ne ko Yàlla dafa bëgg lu rafet, inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Yàlla dafa rafet lool, waaye ni mu rafetee itam noonu la bëggee ku rafet, kuy sol lu rafet, di waajtaay waajtaay bu rafet. Waaye nag bul ko def ngir puukarewu, bul ko def itam ngir rëy rëylu, da nga koy def rek ngir Yàlla, ngir teral sa bopp ak sagal sa bopp, waaye bul ko def ngir ak rëy wala ngir puukarewu. Daan ne dëgg-dëgg rëy mooy koo xam ne dañ koy wax dëgg, mu xam ne lii ñu ko wax dëgg la, mu xam ne dëgg gu wér la, mu bañ koo nangu. Ànd koog nag di xeeb nit ñi, maanaam képp koo xam ne doo nangu dëgg ba noppi di xeeb nit ñi, xamal ne yow amee nga léppi rëy, amee nga léppi rëy. Boo ci amee benn itam amee nga xaaj ba, boo amee ñaar yëpp nag moom xamal ne yow moom nit ku rëy nga, gaawal mu dañ ci yow. Te mooy ñàkk nangu dëgg, buñ la waxee dëgg doo ko nangu. Ñaareel ba itam nga xeeb nit ñi, koo gis jàpp ne yaa ko gën. Loolu mooy màndargay rëy, ku mu nekk ci yow rek amee nga ak rëy. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci an Salamata ibn Akwa radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis benn waay di lekk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog daf doon lekk ci ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ñoo bokkoon doon lekk wala doon lekk yonente bi toog fa. Waaye nag daf doon lekkee ab càmmooñam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah tee ngaa bàyyi sa càmmoñ bi ngay lekkee te lekkee sa ndeyjoor? Mu ne ko ah mënuma ko de, maanaam mënuma ko, daf cee jublu ngir rëy, daf cee jublu rëy. Ne ko mënuma ko de, maanaam laabire gi ko yonente bi laabire la nanguwul, ak xëy na wax gi mu ko wax ci biir nit ñi xëy na moo tax rëy dugg ko. Mu ne ko mënuma ko. Bi mu ne mënuma ko nag, yonente bi ne ko ah kon de Yàlla boo ko mënati, Yàlla boo ko mënati, ndax kat dara terewuloo ko lu dul ak rëy. Wax nañ ne ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, wax nañ ne ndey jooram boobee mënatu la jug mukk di jëm ci loxoom, nga xam ne mënatu koo yëkkati, dafa loxo bu moom dafa daal di dee fa sensé, mënatu la jug, nga xam ne càmmoñ rek la continuer di lekke. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Xaarisata bni Wahb radiyallahu taala anhu, mu ne masoon naa dégg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu doon wax ne ndax duma leen xibaar, ndax duma leen wax ñan ñooy niti sawara yi. Waliyaas billah. Bi waxee loolu ñu ne ko axa kay, yow yaa yonente bi Yàlla, wax ñu ko kay. Mu ne leen niti sawara yi mooy bokk na ci bokk ci niti sawara yi mooy ñi nga xam ne dañoo jàgg lool ba noppi amee ak rëy, ba noppi itam di dajale alalu àdduna kese te duñ ca nangoo def lu Yàlla digle, duñ ca nangoo saraxe, duñ ca nangoo génne asaka, duñ ca nangoo dimbali kenn ku ñu tane. Nee na ñii daal ñooy niti sawara. Kon di nga ci déggee ne rëy rëylu, gis nga rëy rëylu ak rëy bokk na ca.
Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne bis sawara ak àjjana dañ doon def lu mel ne xuloo, maanaam kenn ku nekk di wane sa moroom maa la gën. Sawara daa di wax ne yow sawara daa yow àjjana, man la Yàlla jox ñi nga xam ne dañoo doon ay buur yu ragalul Yàlla wala boroom doole ju am ju ragalul Yàlla, waaye man itam la sun boroom jox ñi nga xam ne dañoo rëy di rëy rëylu ci kaw nit ñi. Àjjana daa ne ko ah man de man la Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala jox ñi nga xam ne dañoo doye di ci nit ñi, maanaam doon ay du'afa, waaye doon ñoo xam ne dañoo ñàkk, ñooñu man la leen Yàlla jox. Sunu boroom daal di àtte seeni diggante ne leen, daal di ne àjjana yow kër nga goo xam ne kërug sama yërmande nga, man maay xool ku ma soob rek ma yërëm ko dugal ko ci sa biir. Daan ne yow sawara yow tamit kër nga goo xam ne kërug sama mbugal nga, ci yow laay mbugalee nit ñi, képp ku ma soob rek ci yow, ci ku ma bëgg a mbugal rek ci yow laa koy dugal. Daan ne nag yéen ñaar ñépp nag am ngeen wàccuwaay, ndax yéen ñaar ñépp dinaa leen feesal, yéen ñaar ñépp dinaa leen feesal. Kon sawara dina fees, àjjana dina fees ci ni hadis bi taxawee. Rawaahul Muslim, hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala de dafay mere lool ëllëg yomal xiyaam ba du ko sax xool. Kan la Yàlla di mere ba du ko xool ëllëg yomal xiyaam? Mooy koo xam ne dafay rëyal ay colam, maanaam dafay rëyal ay colam, sol li muy yëre yi muy sol daf koy rëyal mu rëy lool di buube, rawatina nag mu doon yëre yu seer, yëre yu seer nga jënd ci loo xam ne dafay buube boo koy sol di ngir te lool dara taxu ko nga def ko lu dul puukareew, wane ne da ngaa yor. Bu fekkente ne puukareewu moo tax nga def ko ëllëg de, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu boroom dina la mere mer moo xam ne du la sax xool ci puukare googu nga daan puukareewu rek ci kaw nit ñi ngir di guddal say yére, rawatina mu doon yére yu seer yoo xam ne am na ñoo xam ne amuñu njëgam, yow nga mën caa am lu baree baree bari, def ko yére yu gudd muy direeku te puukare rek tax. Nee na ñooñu de ëllëg yomal xiyaam suñu borom subhaanahu wa taala da leen di mere ba du leen xool. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñett a ngi nii ñoo xam ne tamit sunu borom subhanahu wa taala du wax ak ñoom ëllëg yomal xiyaam, du leen sellal, bu leen di sellal daal xanaa ci sawara rek la leen di sellale, du wax ak ñoom waaye tamit du leen xool, te it dina leen mbugal mbugal mu metti ëllëg yomal xiyaam. Ñu ne ah waa ñett ñii, ñett ñan la? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne mag muy njaaloo dem ba nekk mag am 50 at wala lu ko ëpp, ba noppi bàyyi woo njaaloo di njaaloo rek, kooku nee na ëllëg yomal xiyaam suñu borom dina ko mere ba du wax ak moom, du ko sax xool, tey dina ko mbugal mbugal mu metti. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ak buur boo xam ne du wax dëgg, day fen nitam ñi, maanaam buurub àdduna boo xam ne du wax dëgg ay nitam, lu mu leen wax daal nax leen rek la ci jublu, waaye du leen wax dëgg mukk. Ndax buurub àdduna dafa doon koo xam ne dañuy topp ay ndigalam, dañuy topp ay ndigalam. Kon bu jiitee aw nit la muy wax war naa doon dëgg, la muy wax war naa doon dëgg. Ndax bu dee ki nga xam ne sax moom jiitewul kenn, lu ci mel ne ab baadoo la, kooku mën naa wax lu dul dëgg ngir bëgg ñu jox ko, mën naa wax lu dul dëgg itam ngir ragal. Waaye koo xam ne nag yaa jiite nit ñi nag moom da ngaa war a fexe ba lépp looy wax mu doon dëgg. Waaye saa yoo xamee ne nag da ngaa jiite nit ñi doon président boo xam ne li ngay wax saw nit du dëgg, ëllëg yamal xiyaam suñu borom subhaanahu wa taala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sun borom du la xool, sun borom itam du wax ak yow, te it dina la duma duma yu metti. Ka ko ñetteel mooy koo xam ne dafa ñàkk ba noppi di rëy rëylu, maanaam ñàkk rek bu la ko sun borom subhaanahu wa taala tegee daf laa bëgg a yéegal sa daraja, dafa bëgg a yéegal sa daraja. Am na ñoo xam ne li tax suñu borom teg leenu ñàkk, maanaam bëgg ëllëg ñu bañ a taxaw yomal xiyaam ñu leen di régler dara, nga xam ne dañuy ñëw rek dugg directement àjjana, nga xam ne suñu borom dafa bëgg a yombal seeni mbir ëllëg, looloo tax mu teg leen ak ñàkk. Ndax borom alal yi ëllëg ñooy gën a tardé borom alal yi nga xam ne seeni alal moom doon nañ ca def sax la ca Yàlla bëgg, doon nañ ca saraxe, doon nañ ci génnee asaka ak lu ak lu baax. Fi mu ne ñooñu ëllëg ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon amuñu woon dara ci àdduna, dinañ dem àjjana lu yàgg yàgg yàgg, ñoom ñu leen di régler ba léegi. Ki nga xam ne suñu borom da koo teg ak ñàkk, kooku suñu borom dafa bëgg a gaawal mbiram, bëgg bu ëllëgee yomal xiyaam bu ñëwee rek amul dara lu ñuy régler ci moom rek, suñu borom ne ko acca demal àjjana. Waaye nee na ki nga xam ne nag kooku suñu borom daf koo teg ak ñàkk nag ba noppi nag muy rëy rëylu ci kaw nit ñi, di rëy rëylu, kooku nee na moom it suñu borom da koy mere. Ndax nit ki ñàkk rek ba noppi ñu ñëpp xam ak ñàkkam, muy rëy rëylu ci biir nit ñi, nit ñi ngay njëkk a soof. Nit ñi ngay njëkk a soof. Noonu ngay soofee nit ñi nag, nu ko raw ngay soofee Yàlla. Nu ko raw ngay soofee Yàlla. Yàlla du la xool, du wax ak yow tamit, ndax dalay mere, ndax dafa laa joxoon occasion boo xam ne boo ko nangu woon rek bañ cee boole genn rëy rëylu, suñu borom daf lay dimbali nga mën a dem àjjana ci lu gaaw. Waaye nag rëy rëylu gi nga ci boole moo tax suñu borom mere la ba du la xool, ba du wax ak yow ëllëg yomal xiyaam, teyit dina la mbugal mbugal mu metti. Kon ñett ñooñu mooy ñi nga xam ne Yonent bi nee na Yàlla du leen xool, du wax ak ñoom itam. Foofu gis nañ ci itam ak rëy, kon rëy lu mata wattandiku la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu boroom nee na tedd nga mooy sama tubay, rëy nag mooy sama làmbaay. Képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a xëccoog man, dinaa la mbugal te duma ca xool dara. Maanaam ni nga xamee ne góor léeg-léeg dana àgg ci tànk ba dina àgg ci tàng ba naan fii sama kër la maa fiy takk tubay, fii sama kër la maa fiy takk tubay. Noonu la suñu borom subhaanahu wa taala noonu la waxee ne tedd nga ak rëy maanaam sama mbir la. Képp koo xam ne nag jéem nga koo xëccoog man rek wala jéem nga cee jéem lenn rek, dinaa la mbugal mbugal moo xam ne du ma ca xool dara. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moom radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dafa amoon benn waay boo xam ne daf daan dox ci kaw suuf si, waaye daan sañsewu, maanaam daan takkaayu ay takkaay, daan sañsewu ba rafet. Waaye sañse googu mu daan sañse nag taxoon mu yëg boppam, yéem boppam ci mën a sañse gi, yëg boppam ci mën a sol yére yu rafet yi, ak yëg boppam daal ci taar bi ko Yàlla jox. Waaye doon koo xam ne itam daf daan peñe bopp bi ba mu liis, daan peñe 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 karaw gi ba mu rafet. Muy dox nag ci kaw suuf si nag di puukarewu, maanaam di daagu, di wane ne moom di puukarewu. Nee na kooku su lan la ko sun borom subhaanahu wa taala def, sun borom dafa jékki-jékki rek digal suuf si mu wann ko. Dafa jékki-jékki digal, sun borom da koo jéppi ba digal suuf si mu wann ko. Nga xam ne nee nañ ba ëllëg ba keroog yomal xiyaam jëmm jooju mi ngi ci biir suuf si di wëlbatiku rek, mi ngi ci biir suuf si di wëlbatiku. Te loolu lan moo tax? Mooy rëy rëylu ak yëg boppam moo ko waral. Maanaam rëy rëylu ak yëg boppam moo ko waral. Kon rëy rëylu ak yëg sa bopp luy tax nit ki dem safaanub àjjana la, na ko wattandiku bu baax a baax a baax. Ba tey jële nañ ci Salamata bnil Akwa radiyallahu taala anhu mu ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na koo xam ne dafay yéem boppam ak rëy rëylu ci kaw nit ñi de te bàyyiwu ko, sunu boroom dana ko boole ca boori àddina ya nga xam ne dañoo ragalul Yàlla, te ñooñu wax nañ ni leen sunu borom subhaanahu wa taala di leen di mbugalee. Naka noonu ki nga xam ne itam dafa yëg boppam Moo xam ci colin wala ci xam-xam bu ko Yàlla may wala alal ju ko Yàlla may, mu ciy puukareew, di ci yëg boppam, di yéem boppam. Nee na kooku de bu bàyyiwul loolu, suñ borom subhaanahu wa taala dina ko boole ci borom doole yi nga xam ne dañoo ragalul Yàlla, te ñooñu ëllëg seen mbugal mooy sawara rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon foofu la bunt boobu yam. Ñi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala musal ñu ci lépp loo xam ne rek luy nuru ak rëy rëylu la, ak puukarewu ak ndamu, waaye di ñaan mu may ñu ak toroxlu ak woyof ci ñëpp bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jox dig daje kon ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.